Social am ci ngëm-ngëm ak lépp lu muy def si loolu yëpp dama koy jël si moom, macha Allah, ndax social na te mi ngi dimbali ñu si bari te kenn yëgul, ak li muy def si réew mi te kenn yëgul, loolu bari na wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ndax yomb na ci liggéey bi ak ni mu mel? Ku nekk xam na ni liggéey bi daa nekk liggéeyu góor, waaye moom mu taawu ko en tant que femme battante di ko doxal.
Mais jàmbaar la. Léegi affaire góor amul, jigéen amul, ndax góor baax na, jigéen baax na. Lu góor mën léegi rek, léegi jigéen mën na ko, macha Allah. Te moom rek wane na exemple.
Te yow ci loolu yow?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm. Waaw, ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci kawam. Waaw, ñu ngi dawal.
Mais surprise yi bari na nag laay.
Waaw, noonu la, bette bette loolu la, ay surprise kese la.
Nga nekk porte de voix, àdduna bi yëpp di la bàyyi xel, macha Allah. Tey ñu gis ak dëkk bi demee ni mu demee, ban message ngay lancer envers loolu?
Non, damay ñaan rek, amoo lu may wax, dama naan damay ñaan rek Yàlla natt bi ñu teg ak balaa, ndax balaa laa ko mën a tuddee. Yàlla nañu ko Yàlla tegal ak jàmm ak salaam, loolu rek laay ñaan. Merci beaucoup.
Jëm ci suratu Yuusufa alayhi salaatu wa salaam. Qaal hal amunukum alayhi illa kama amintukum ala axiihi min qablu fallaahu xayrun hifzan wa huwa arhamur rahimin. Sunu borom nee na ku mu dugal ci kaaraange moo looy tiitati ak kan moo la mën a yàqalati te kenn mënut laa nu mu tuddati. Waaw, ak mucc bu Yàlla defalu jaamam musal na ko, ko yow téye say pexe te xam ni pexe yi du ko laal, waaye yërmande ji Yàlla xasa woote ak jaamam itam ku yebu yéene ko jàmm te xam ni jàmm lay sax. Aaya bi la lay tegtale bu baax.
Barkeb Sëriñ Béthio. Jërëjëfati Sëriñ Béthio. Jërëjëfaat Sëriñ Béthio. Sëriñ Béthio Saliou sama borom. Borom mucc gi jërëjëfati. Borom cant gi jërëjëf.
Nañu arrière, may ko mu gis muy war a taxaw. Nañu may ko mu
من جميل جعني وتبقى قلبي زمان بكون ربي
Man Dakar laay. Man
Nekk ci ay xat-xat.
Xalal ma noonu.
عسى توجه إليه
Génn doo mën a dem de. Bu xasee ba génn doo mën a dugg de.
وهو الحكم بالدلال فصرت مقصدا بلا
Ci côté yi, ci côté yi, ci côté yi, dégg nga, ci côté yi, ci côté yi, ci côté yi, voilà, yéen. Ñu dem. Ci côté yi, ci côté yi, dugg leen nii ci côté yi.
إلي أقبلت عطية الكريم وكل ما كنت من الله
Ci côté yi, ci côté yi, ci côté yi, ci côté yi, xoolal ci côté yi. Ci côté yi, ci côté yi, ci côté yi.
بنزلي ولدني من عذاب معذري إذا تلوت آية من المنى بمالك الملك
Ci côté yi, ci côté yi.
تسليم لا يزال أبدا على الذي
Da ngeen di tafu bàyyi espace bi.
هدية مني إلى خير الورى، صلى عليه من هدى وصورا. مد يدي لغير من قاد المنى لي بلا شر. أسوده بذنبري وقدري بما يغلق رداء المدري. لله بدارين بما يدي بأكبر رضوان زاد خيري. لي خال بالمختار ربي كلما طلب مارنا مسلما. عبد يدي للمجتمع في أبدي بلا عناء أو أجل أو كدري. من جن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كتم القلم. نبيت جنة بأني الغدي بما ولا مثلي وسدرا سري معي وآبي بسلام.
Yaa ngi noonu daal di ñëw, waaye soxna Aïda Saliou Thioune borom togg àjjuma yi dëgg-dëgg Cheikh Béthio Thioune.
Ndeysaan.
Ku ko gis rek di nga ma gis. Fu mu ne fa laay ne, lu mu bëgg loolu laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko. Sama xarit la, maa ngi moom benn lañ.
Ndeysaan. D'accord, sa xarit la, yàgg moom benn lañ. Ren di li nga xam ne moom moo di 17 avril 2026, donc tey bis bi nan nga ko dundee, journée 17 avril bi?
La ma waxoon 17 avril 2025, wax ko 2024, wax ko 2023, loolu rek laay wax. Na koy wutal fu gën a yaatu te xam ne dootu fi xaj. Ndax addunaa daw, addunaa daw, réew a daw, jamono daw wut si ko. Foofu la toll ak mbir mi, waaw.
Sa diggante ak sëñ Saliou lan la exactement?
Mu def ma nii ma def rek.
Waaw.
Ni ma def Soxna Aïda Saliou à vie. Mu def ma nii mu ma def, taral ma, dimbali ma, jàppale ma. Ma saf Saliou sap ba saf sap ak Saliou. Saf ko rek. Bu ma xoolee ma nuroog Serigne Béthio nii, xoolal ni ma mel. Waaw, léegi où est le problème?
Sëñ Saliou féete
Féete na ma fépp. Féete na ma fu ma nday waroon féete, féete ma fu ma waaye bërë fi. Nammu ma dara ndax Serigne Saliou. Man nammu ma dara, nammu ma fenn, bugguma fenn, sama xel nekkul fenn, lépp Serigne Saliou woo.
Ban jikkoo la gën a neex ci soxna si?
Def liggéey lu bari, noppi lu bari.
C'est important.
Surtout bañ a tontu. Tontu dafay yàggal nit ci yoon, te boo waree liggéey lu yaatu, àdduna di la xaar, àndut ak kebetu. Temps bi ngay def kebetu day def liggéey. Bu nit ñi di wuti gis nag bokk na ci 1000, 2000, 4000 fi jamono toll.
Waaw.
Waaye coow li dafa jeex. Lu mu waroon a tontu rek, borom bis bi tontu na ko, muy Serigne Béthio tontu na ko.
Dëgg la.
Tontu bi mooy togg àjjuma yi.
Waaw, c'est important.
Mu togg koog bisu tayam bii.
C'est important.
Fii jamono toll, li lëndëmoon, li leeroon lépp lëndëm, ñëpp tiit, xel yëpp di tëf, ñu ne lu xew.
C'est important.
Togg àjjuma yi tombeek bisu 17 avril.
Dëgg la.
Mat na sëkk, mat na sëkk, bu tëddoon nelaw sax mat na.
Dëgg la.
Serigne Béthio defar na bis.
Dëgg la. Kon jaajëfati yaay booy.
Mu ànd
Sant leen, gërëm leen.
ak ñaar rakkam yoo xam ne saa yu jógee rek, waaw, mooy buntam bi.
Waa buntu yi, waa buntu yi, loolu ndefar la, lu Serigne Saliou defar la.
D'accord, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
C'est bon, waaw, c'est bon.